Aa halaan bikum accident yu bari yi, bakkan yi rot, deret ji tuuru ci autoroute à péage ba Ndakaaru. Njiit réew Macky Sall nee na na dakk ginnaaw bu mu ko ñaawloo. Te moo yéen a kaay ñi ko xamal. Direct Info na Macky kay jël na décret ba, dogal ba ngir ñu dakkal doxalin bu jaarut yoon ba am ca autoroute ba. La cloche yéen a kaay na njiit réew mi kay fa bëgg a dakkal freiné Sénac ngir mu dakkal accident yi. Laas yéen a kaay na ko Macky yemut ca fa tëkku menacé waa Sénac yi. Le Soleil yéen a kaay na ko ma yokkal la ci Macky sant na gouvernement bi ñu xoolaat nañu joxee autoroute à péage ba, njëg gi tamit fa cher, nañ ko wàññi. Si di Quotidien dëggal xibaar bi. Enquête yéen a kaay na leen hee def leen ndànk de, gis nga autoroute à péage bële la fa jaarut yoon moo bari. Aa yaaw seetal askan wi xam na ñoo xam ne maa tey lañ fay jaaree dawal oto vitesse boo xam ne kenn xamu num toll. Ñu ne déeti waay jur gi nag ya fa la ñuy doxantoo, xamut làmp kaaraange dara, ba tax askan wa fay jaar nag ñoom waa Sénégal yi la ñu mere. La Tribune yéen a kaay ñu ko xamal li mu ñu xamal 24 heures yéen a kaay mooy ne njiit réew Macky Sall nag ku dégg kàddu yam yëkkati démb di nga xam ne fa mel ni ku setal waa Sénégal yi na duñ ci dara, ndax wàllu lamp yi tàkk loolu nguurug Sénégal la war mu def ko fa. Ba tax ci Walf Fadjri yéen a kaay njiit réew mi nee na danañ jël ay matuwaay lamp yaag lépp ñu defar ko, rawatina waa Eiffage donte du seen waru gar. Les Échos yéen a kaay ne waa Sénégal yi tamit kenn gënu leen a ñuul xol. Aa yaaw seetal ginnaaw bu accident bu mujj ba fa amoon ba Papis woykat boobu nekk gelongal faatu ca, waa Sénégal bi ñëwee xam nga nuñ def, dañoo wax njabootu Papis ne fa ngeen ñuy fay 10,200 ñu jël oto bi jëlee ko ci autoroute bi andi leen ko seen kër, te mujj nañ koo fay. Ba tax mbootaayu lenn ci askan wi ñaawlu jëf jooju. Keneen ku ñaawlu doxalinu ndaw sa jiite kasoog Rëbës ga du kenn ku may rulk, mooy waa jiñ fi jàppoon ci aéroport bi naan yooyu yaay Karim Wade moo ko yónni ngir mu amal coup d'état yu kenn xamut. Ginnaaw 10 weer yuñ ko tëj ci kasoog Rëbës ga bàyyi nañ ko mu dem na ko defoo dara. Biñ ko bàyyee nag tey mu séq waxtaan ak L'Observateur ñaawlu kilifteefu Rëbës ga, anam ga njore kaso ga ak matériel am bi ñu jël na duñ ko ko delloo. Xam na ab montor buy jar 80 million biñ ko jàppee dañ ko jëlaale ci moom te delloo wuñ ko ko, dana leen yóbbu ci yoon nag. Lu jëm nag ci Karim Wade, waa ji nee na man xaw ma sax Karim Wade, te bu fekkee wàllu alal xaalis Karim Wade tollut ma ci we sax maa ko ëppale fuuf. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy journaliste bi ñuy wax Ibrahima Bakhoum wax na xalaatam ci ni njiit réew Macky Sall yore réew mi. Aa yaaw seetal ci Source a yéen a kaay taskatu xibaar bi nee na Macky woo gi mu woo opposition bi ku jegi na leen yooyu yaa ñëw leen ñu waxtaan ci wàllu pétrole ak gaz bi niñ koy yoree. Journaliste bi nee na amul benn njëriñ ndax Macky dafay jël dogal bi muy jël ba pare def ko ba pare oola na la kaay ñu waxtaan nga ñëw wax ba géex soo ko wanee ginnaaw mu def la ko neex. Te wàllu pétrole bii li ci doy waar mooy ne moom signé na contrat ak Frank Timis, léegi lu mu ciy oo ku jegi ñuy waxtaan laa wax ban njëriñ lay am, moom li muy def def na ko pare. Lu jëm ci soxna Marème Faye Sall nag soxnaam Ibrahima Bakhoum nee na warta dugal loxoom moom Marème ci mbiru état bu Sénégal, dëgg na soxlaay njiiti réew mi la, kon na yem ci wàllu social dimbale askan wi ndax jàngalekat yi ba léegi kenn xamut lan la leen soxna Marème Faye Sall wax wala mu jox leen ko wala mu dig leen ko ba tax ñu bàyyi geraw bi. Am na loo xam ne du cëram te yenn yi sax baaxut ci Macky. Laneen lu baaxut ci Macky mooy partem ba APR xiiroog ngaayoo tibbante tànk baa nga mel ni tulleeg màlle te 10 weer rek moo des ci wote 2019 yi. Ba tax si du Quotidien na Macky nag am na soxla. Thierno Alassane Sall moom attaqué tina ñaawlu ni njiit réew Macky Sall yore réew mi ak tële gu kenn xamut nu mu toll tas yaakaaru askan wi. Mi ngi ci L'Observateur. Le Quotidien yéen a kaay mel ni kuy dëggal wax ji na Macky kay plan Sénégal émergent bii fekkee dëgg rek la ñuy wax taxut mu am solo de fa mel ne daal efficace wax jee fi nekk rek. Li mu wax moom Dakar Times mooy wote 2019 yii di ñëw réewum Qatar dugal na ci loxom te danañ ko déglu kañu déglu démb ca kanam attekat ya Imam Aliou Ndaw bu Kaolack ndangaan seetal na ragg na boppam nag ca tuuma yañ koy tuumal. Le Quotidien yéen a kaay ñu ko xamal moom Imam Aliou Ndaw ci L'évidence yéen a kaay nee na musuma xalaat wala may bëgg taxawal état islamique fii Sénégal ci réew mi yéen a kaay moom Imam Aliou Ndaw nee na dëgg la amee naa ay vidéo yoo xam ne dañ ci rey ay nit laata ñu leen di lekk waaye xam li ma war a wax laa ci jublu ak askan wi. Lu jëm ci nag wàllu terroriste ak terrorisme yi ñuy wax Imam Aliou Ndaw nee na du dara lu may xeex l'islam. Mi ngi ci Témoin yéen a kaay. Les Échos yéen a kaay jox kàddu Youssou Touré bu APR borom jooy yu métti ci vidéo bi internet bi ñëpp di ko seetaan lam ca wax nag nee na maa tay jooy ma xool lu ci nit man musumaa ñàkk te musumaa dugg car rapide. Youssou Touré ko wax. La mu wax moom Libération mooy Serigne Fallou Diop xale bi ñu fi jàppoon rey ko ca Tëngéej waa ji ñuy tuumaal njort na moo ko rey Souleymane Ndoye attekat bi ngàll na ko ay tuuma. Yéen a kaay bi nag askanu Tëngéej ñoom bi ñu jàppee Souleymane Ndoye dañoo jaaxle ndax kenn mës ta yaakaar ne dana def li ni mel ndax fa jege woon lool njabootu Fallou Diop ba keroog bi ñu koy rob sax duggoon na ci oto ba. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy xalifa général des Tidianes tontu na ñi nga xam ne ñoo koy attaqué ci internet bi. L'Observateur moo ñu ko xamal. Tàggat yaram Rocky Balboa ma ngay metti mbuq yu métti yi ko Bombardier mbuqi keroog juróom-ñaari kurpeñ mu ne mu yàq sama kanam gi toj ko ndax doole ju bëri. Mi ngi ci L'Observateur. Record yéen a kaay ne Aliou Cissé tànn na tànn gu njëkk liste football kat yi war a dem mondial bi. Kalidou Koulibaly Chelsea mi ngi koy xëccoo Liverpool ak Man U ku nekk bëgg na mu dem fa. Ba tax stade yéen a kaay ne Koulibaly nar naa nekk défenseur bi gën a cher ci àdduna bi. Real Madrid seen final bi ak Liverpool boo moytuut Cristiano Ronaldo du football ndax fa gaañu. Balla Gaye 2 ci sunu lamb yéen a kaay nee na bu jàppee Modou Lo ci 10 seconde ci la koy mbuqi ba mu bëgg a dee daan ko dem yoonam. Ama Baldé ci sunu lamb nee na maay mbër mi gën a xarañ ay Tum ren jii nag weeru koor wi tey réew mi yéen a kaay nee na 17 le 17 mai ci la koor gi di tàmbali. Am na ñoo xam ne jàqal naa leen borom yenn sant yi ragal koor, fexe leen bu leen fi toppale naan maa feebar mënu maa or.